Sama turandoo laa tey, waaw.
Dëgg la. Tey boo xoolee lamb, mun nañu tey bés bi kese moo des tey si lamb. Tey yan jàngat ngay wax si lamb tey?
Maa ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam.
Dëgg la.
Waaw, parce que sama turandoo ku baax la. Burul dara sax, waxuma dul waxi làmb. Mais nit ku baax la, nit ku nangoo entraîné la, nit ku ñemee da coono la. Xam nga koo xamante ne toog nga ay atteeti Yàlla. Munoo fexe ba bëre. Dafa métti. Problème adversaire may problème am. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, jël bi set wicc ci barke Alxuraan. Mook sama beneen turandoo bi ma fekk.
Waaw. Mais instant yii yan coppite saison bi di ñëw, yan coppite la ñu war a def ci lamb Sa Thiès pour xale yi di bëre? Lamb yi xale yi licenciés yi fa bari te promoteurs yi taxu koo bari noonu, mais xale yi bari dañuy toog ay at yi bari duñ bëre.
Pourtant daan nañ toog làmb, daan na am lundi, am mercredi, vendredi, samedi, dimanche.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye léegi li fi jëlee loolu, nañu xool lan la. Waaw, bu ñu xoolee lan la, xool li nga xamante ni moo ciy sikk bi, ñu jégaase ko fi. Làmb nu mu meloon, bu ñu jawee suñu xel day wàññeeku rek, mun na wàññeeku. Bu ñu defee suñu xel mun na yokk, avancé mun na nekk, parce que lépp rek jotaay xel moo koy mottali. Voilà, man loolu laa gëm, loolu laa jàpp.
Ren bu ñëw fii ren lu ci am ay promoteur ren, ren promoteur yi bari nañ.
Waaw, parce que chaque année boo xoolee dañ naan làmb yenn promoteurs dañuy bàyyi, yenn promoteurs yi ñëw. Ren gii jàppoon nañ làmb day dee. Gaston moo tegale en son ay làmbam. Te amaana beneen promoteur bees bu ñëwaat. Voilà. Kon làmb, ça veut dire que saa yu ñu ko bëggee daanal rek, yaa ngi gis beneen phénomène bu ci génn. Nañ jàppalante, gëm, xam ni ñu xam, parce que loolu mooy l'essentiel bi. Waaw.
Jërëjëf Sa Thiès.
Amal jàmm.
Sant Yàlla.
Ci loo ne?
Sant.
Tey Mandiaye nu mu ñëwee?
Waaw, dal ak liggéey na. Xol wow na koŋ. Ñu koy ñaan Yàlla may ko cat, Yàlla may ko ndam. Bilaahi.
Ñu ko wala bëre loo?
Lu mu laaj rek, ñun lépp la ñuy indi, ñu indi xeex, ñu indi bëre. Lu mu laaj rek loolu koy defee.
Dañaa si yaa ngi pare si mi am naa déwén.
Damaa feebar, bilaahi.
Yàlla nga am jàmm waay.
Bilaahi, damaa feebar.
Loolu laa dal yaa doomu dëkk bi.
Baax na, Yàlla baax na. Ay le 20, ay le octobre.
Man octobre lay neex.
Loolu dina mel ni football muuma.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waaw, xam nga mu bu war a wax far fos. Ñu doon wax, ñoo doon wax. Dee na.
Waa Mbaye Diouf.
Maa lay màggal di la ziar bu wér a wér.
Tey noo indee Baye Mandiaye?
Waaw, Baye Mandiaye jàmm ak salaam rek, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Waaw.
Nu mu communiqué ngeen koy bàyyi mu bëreeg waa ji wala?
Non, non, loolu li liggéey suñu biir la. Xam nga loolu luñ koy wax la après moom, xam nga dina appliqué daal ci kàttanu Yàlla, waaw. Waaw.
Aca neen la bàyyi maa benn xale ak Yàlla. Lu booy def lay def. Yóbbu luñ la dara ci la.
Non, loolu am.
Ah, lan la ñuy daw?
Xool nga, est-ce que gis nga état bi?
Mu ngi daaj ba si.
Waaw, kon baax na. Man moom wax dëgg Yàlla, damaa jàpp ni marchandise bu jarul bu sa dara jóg. Waaw. Maa ngi entraîné di xaar. Ànd ak suma rakk tey gunge ko ak suñu rakk, suñu jarbaar, suñu lépp muy Baye Mandiaye. Di ko ñaanal tey yàlla na am ndam lu kawe njortam. Ndam loo xamante ni xam nga ci lay jugee ubbeeku ci làmb bay laa yow mi diini. Waaw, parce que làmb dafa metti. Ki nga nekkal su amee bis war nga koo jàppee comme sa bis. Soo bëggee, boo bëggee nit da nga koy jàppale bisam daal. Ginaar
bis yëpp laa la gis, bis yëpp laa la gis.
Man amul Jean, amul Paul, ku am bis damay ñëw jàpp si. Parce que loolu mooy àdduna. Booy da leen war a dooleel, jàppale leen. Waaw, loolu rek du leneen. Di la xamal ni la mbër yi duñ ma jël, du doon ren de. Billaay wallaay, booy ñemewuñ ma. Billaay wallaay, ku ma ci jël ma defaral la. Amul Jean, amul Paul. Ahmed Dem na ñëw ma jël ko defaral ko.
Waaw, ngeen bëre yaa ma dem.
Mu jeex, waaw.
Loolu moo daax.
Waaw, loolu làmb la.
Aca maa ngi teg. Boy Pire maa ko tuddee duma ngaaka.
Non, ngaaxa bu yëmbal bi la.
Doo ngaaka.
Non, ngaaxa bu yëmbal.
Ngaaka, ngaaka.
Non, man ngaaxa laa.
Ci loolu.
Sant alhamdulilah rek.
Yaa ngi si jàmm.
Waa, ñi ngi sant bu baax.
Indee boy saa waay tey?
Waa, indi ko rek ci fulla ak fayda. Xam nga liggéey na li mu war a liggéey lépp, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy, te am nañ ci rafet njort bu baax a baax.
Foo jëm?
Waa, ci kaw rek. Maa amee dem caaro combat la. Mais booy yi ñu ma bëgg a jox, man mënu maa jeexal sama borom. 13 combats, 10 victoire lañ ma jox ci gars yi.
Ay ñoom kéwél booy yi ñoo war a may chance.
Ay kéwél lépp laamu la, ay Tidiane Faye yooyu yëpp laamu la. Mais nañ ma jox ci gars yi waaye. Wala fekkee boole wuñ ma ci laamu ñu wax ma bopp.
Ah, ci nga bokk.